Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jaamu. Xibaar yi dañu koy door rek musiba mbaba kumba ba am fële ci ab koñ bu nekk foofee ca Touba Mbacké. Benn immeuble it moo fa daddee daanuwaat. Waaw, musiba daddee amaat, ndax it benn immeuble bu nga xamante ne si moom it mu nga en construction. Ne nañ nag immeuble bu nga xamante ne si nag ñetti étage la moo daal di daanu foofee nga xamante ne si ni nag mooy ca 28. Nee nañ nag fi mu toll nii daal am na nag ñetti nit yu nga xamante ne si ni nag génne nañ leen, ay néew yu nga xamante ne si génne nañ leen ca. Waaye it am na ca ñu nga xamante ne si nag am nañ ci ay blessé, ndax nag la nga xamante ne si mooy immeuble bi muy daanu dafa daanu ci ab kër gu nga xamante ne si ni ñoom ñëpp ñu nga tëddoon nag di nelaw. Fa ñu tëddoon noonu di nelaw sax nag ca la musiba mbaba kumba boobee daal di am. Bi yëf yi nag daal di daanoo ci seen kaw, ne nañ nag ca la gaaye daal di ñàkk seen ko bakkan. Ñetti nit daal di ca ñàkk seenu bakkan, ñaar daal di ca may gaañu gaañu yu métti ca quartier Daaru Minam ba nekk foofee ca Touba Mbacké la daal di xewe. Ne nañ gouverneur Diourbel ba ñoom ñooñu ñëpp teewee nañ lu ni mel. Préfet ba ak sous préfet ba ñëw nañ fa jëye ji daal di amee, di masawu ña nga xamante ne si moom la tiis boobee daal di dal, di ko masawu xalif bi, di ko masawu ñëpp. Waaye daal fi mu ne ni nag nee na nag jot nañu daal di jukk ci li nga xamante ne si ni nag mooy immeuble yi di daanu rek, ñu daal di koy nemmeeku ci askan wi. Nee na daal jot na nag ñu daal di ci jukk, daal di arrêté lépp lu nga xamante ne si ni rek la construction immeuble la te nag dëppwul ak li nga xamante ne si mooy norme yi, maanaam daal dëppwul ak charte yi nga xamante ne si moom la ñu daal di teg ngir daal booy tabax nga daal di koy matal. Képp ku ko ci manqué rek daañu arrêté li nga xamante ne si mooy sa construction balaa moo jur li nga xamante ne si ni nag mooy jëy. Ña nga xamante ne si ay gaañu gaañu lañ ca am sax nag jël nañ leen yóbbu leen ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Néew yooyu it ñu jël leen yóbbu leen ca morgue wa. Day masawu ñëpp ñu nga xamante ne si rek ca famille woowee la ñu nag daal di bokk. Ba tey sax cay xibaar, musiba itam fële ca Médina Yoro Foulah, benn xale bu toll ci 15 at moo daal di ñàkk bakkanam. Ana nag nan la ñàkkee bakkanam? Dafa daal di xaru par pendaison, maanaam nag dafa jël buum takk ci baatam, takk ci li nga xamante ne si mooy garab gi, daal di lang ba nag ñàkk bakkanam. Loole mu nga xewee ca département Médina Yoro Foulah, nekk foofee ca région bu Kolda. Nee nañ adolescente boobee li tax sax nag mu def lu ni mel, ñoom ñooñee nga xamante ne si nag ñooy waa famille dëkk ca village boobu ñu naan Sinthiax Mamadou Haye, commune bu Koulinto. Nee nañ nag Ousseyn Balde sax la xale bi doon wuyoo. Moom moomee nag li tax mu suspendre boppam, dañu ko bëggoon a nag mariage forcé. Waaw, dafa nag daal di bàyyi jàng, teel a bàyyi jàngam, teel a bàyyi jàng nag. Nee nañ nag famem ñoo ko daal di wax ne nag dañu ko bëggoon a maye, ndax daal da doon wër ci village yi di dem ci li nga xamante ne si ni nag mooy ay cérémonie, maanaam daal xumbaay yëkk mu mbaay. Loolee la doon topp ba tax ñu ni nag dañu koy daal di may jëkkër ndax mu toog. Moom moomee nag mu daal di bañ, ñu bëgg ko forcé. Loolee sax nag moo tax mu daal di xaru. Nee nañ nag loolee nag nekk na lu bare bari lu nga xamante ne si nag nemmeeku nañu ko ci commune boobee wala it ca région bu Kolda boobee, ndax it balaa yàgg dara rek nee nañ nag ñi nga xamante ne si wala ku nga xamante ne si ni nag mu ngi bàyyeekoo foofu it moom it xar woon na fa. Li tax sax mu daal di xar woon, nee nañ nag kooke 13 ans la daal di amoon, moom Dieynaba Balde moom mi nekkoon élève en classe de sixième ca CEM de Dianka Kunda Kougel. Nee nañ nag li tax mu daal di xar woon it par pendaison la ko daal di defee woon. Waaye it ca commune Mampati it nee nañ it ab benn élève bu nga xamante ne si sixième la doon def ca commune Sara Koli Salé. Nee nañ nag it ca département Vélingara moom it xaru na ci anam yu mel ni rek. Mu mel ni nag askan woowee di waa Kolda it am nañu tiis ak ñàkkare ci li nga xamante ne si moom la xale yi nag daal di xewal di nag di xaru. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ca xale boobee nga xamante ne si ni nag xaru na foofee ca Kolda, ndax nag dafa bañoon ñu daal di koy may expatrié boobee nga xamante ne si moom la ko ay waajuram bëggoon rek daal di forcé. Musiba it bu gën a rëy am fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ab apprenti chauffeur la camion ba daal di écrasé fii ci Madina Fall. Nee nañ apprenti chauffeur boobee toll ci 18 at, 18 ans, moom mujjee succombé à ses blessures. Nee nañ daal ñoom ñooñu nag dañoo amaloon li nga xamante ne si mooy yoon wu sore sore di nekk, maanaam daal dañoo daw voyage bu sore sore, ñu ñëw ba ci ab station service fii ci Thiès, daal di wàcc ngir nag def li nga xamante ne si mooy plein essence ba pare daal di noppalu. Naka noonee it nee nañ daal ci la ñu daal di nekk def arrêt. Ba ñu defee arrêt def seen plein carburant ba pare, chauffeur bi it léegi mu xool daal di xam ana apprenti bi fan la féetee. Moom moomee nag xoolul, comme xoolul nag ci la daal di démarrer kenn nag ba muy jéem a yéeg ci kaw, ci la daal di daanu tarxiis. Bi mu daanoo nag ba daal di tarxiis, ci la ko li nga xamante ne si mooy camion bi roue arrière yi daal di jaaree ci kawam, mu daal di nag am ay gaañu gaañu yu métti. Laata ñu ko jël di ko yóbbu sax nag l'hôpital, fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Sapeur pompier yi daal di daw si ñëw ngir évacuer ko ca l'hôpital régional Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Waaye.
Waaye dafa mujjee ñàkk bakkanam. Chauffeur ba it fi mu ne nii yoon teg na ko loxo, waaye papa ya xale ba fi mu te nii nag nee nañ daal moom nee na baal na ko, ndax xam na ni nag mbir mi daal ndogalu Yàlla képp rek moo daal di am. Ba tey cay xibaar, fële ca Jaxaay, benn traiteur bu am 50 ans moo bëggoon a violer benn xale bu am 5 ans. Waaw, mu nga xewee foofee ca Jaxaay. Commissariat d'arrondissement bu Jaxaay, ñoom ñooñu sax nag ñoo daal di fas yéene déféré boobu traiteur ñu naan M Yade, di ko toppee attentat à la pudeur, pédophilie ak tentative d'abus sexuel sur une fillette de 5 ans. Loolee sax nag la quinquagénaire boobee daal di def. Mu nga dëkk foofee ca ñàgg, daal di xëcc xale boobu nag yóbbu ko ba ci ab bâtiment bu nga xamante ne si ni nag tabax bu yeggul la foofee ca l'unité 12 bu Jaxaay. Ginnaaw ba mu fa yeggee nag, mu jël xale ba futti ko ba mu set, teg ko ci kawam, fas yéene ko def lu ni mel. Nee na nag di ko neexal ak li nga xamante ne si nag mooy ay amuse-gueule, maanaam nag yu ñuy nguñu nguñumee yu sew yooyu daal la ko bëggoon a nag daal di neexalee. Ba tax na sax nag am na benn waay daal bu doon nga xamante ni si nag mu nga woon ca wet ga, moo seen em yàdd bi muy dugg ak waa ji wala bi muy dugg ak xale bi ci biir bâtiment bi, mu daal di bàyyi ba tuuti rek mu daal di débarquer nag bett leen. Ba mu ñëwee nag mu fekk ko ci anam yu nga xamante ni si daal mënees nañu li mu bëggoon rek mooy daal di yegg ci kaw xale ba, waaye daal ca la yuuxooy ña nga xamante ne si ñooy dëkkandoo ya daal di ñëw ngir daal mu daal di am li nga xamante ni si mooy preuve. Ginnaaw loolee nag ñu daal di koy jàpp la main dans le sac, ca la ñu ko jël nag yóbbu ko ca loxo la yoon fa mbaxane doone benn, ñu daal di amal procès verbal mu laal weer bi. Moom em yàdd daal di nag daal defu ca waxu ca, waaye fi mu ne nii daal mujj la convaincre ki nga xamante ne si nag mooy procureur bi. Yëf ya mu nga ca loxol yoon, lu ci amit daañu ci ñëw. Ba tey cay xibaar, bébé boobee ñu fekkoon mu daal di ñàkk bakkanam ci ab teen foofee ca boori jawbe, ki nga xamante ne si mooy yaay ji nag jàpp nañu ko. Waaw, yoon teg na ko loxo di ko toppee suspicion d'assassinat, maanaam daal dañuy njort ni moom moomee moo def jëyee ji ba pare nag bëggoon koo def ni nag l'accident la. Nee nañ nag loolee nga xamante ne si ni nag moo xewoon fële ca jawbe, ab bébé bu nga xamante ne si ci 4 mois képp lay daal di toll, ñu fekk ci ab teen ñu daal di ko fay abandonné ba pare yaaja ne woon nag sax xale ba dafa réer di ko jooy fu nekk. Nee nañ nag ca département bu Vélingara la daal di xewee. Ba tax na nag fi mu ne jël nañ yaaja daal di koy teg loxo. Yaaja nag ñu naan ko SS, moom moomee nga xam ne moo sukk jur xale bi. Nee nañ nag li tax daal ñu daal di koy soupçonné, moom moomee nag dafa am jëkkëru moodu moodu ba pare nag daal di wan loxo ci ginnaaw, maanaam daal ñu ëmbal ko ci ginnaaw jëkkër ja, ba tax jëkkër ja sax loolee moo tax ñu daal di koy fase. Te it moom moomee nga xamante ne si papam nag religieuse bu ñu siiw la, maanaam nag ku nga xamante ne si nag guide religieuse la bu daal di siiw loolu foofee ca dëkk wa, ba tax it mu daal di daal am rus loolee. Waaye daal bari na ci lu nga xamante ne si ni nag am na ci ay fay. Ginnaaw ba ñu ko yóbboo ca police ba di ko nag daal di laaj ci anam kan moo ko ëmbal, ndax dafa njëkk ni ab Guinéen bu nga xamante ne si ni nag dafa daal di ñëwoon jawbe moo ko daal di ëmbal, ba si yàgg mu daal di koy jiiñ kenn ku nekk ca koñ wa. Ba tax na fi mu ne nii daal jàpp nañu moom moomee moo bëggoon a débarrassé wu ci xale bi rek, daal di koy yóbbu fa nga xamante ne si ni nag mooy ca teen ba, bëggoon ko fa rek daal di sànni. Ba tey cay xibaar, mbirim trafic de drogue, ñaar ci ay dealer, benn Sénégalais, ñu daal di leen cay jàpp fële ca Gambia People. Autorité gambienne yooyu ñu daal di teg loxo ci digg nag 5 fan rek ñi nga xamante ne si nag ñooy ab benn Brésilien, keneen ki di ab Sénégalais. Ñaar ñooñu lañ jàpp nag ñu yor daal li nga xamante ne si ni nag mooy ab réseau international de trafic d'ecstasy. Nee nañ nag mu nekk ab drogue bu nga xamante ne si nag lu siiw la, waaye drogue bu fort a fort la. Brésilien boobu mu ngi toll ci nag 22 at, ñu koy woowee RG Montori la. Moom moomee ñu daal di koy teg loxo ca l'aéroport international bu Banjul, ginnaaw nag ba mu jugee ci ab vol bu nga xamante ne si ni nag mu nga doon jóge fële ca Bruxelles, mu daal di yor lu toll wala lu toftal 16 000 pilules d'ecstasy yu nga xamante ne si nag ca bagage am yi la ko daal di nëbb tasaare ko ci. Waaye nag dañ ko mujjee teg loxo. Nee nañ nag 5 fan la ñu ca daal di teg. Ñu daal di jàpp benn Sénégalais bu nga xamante ne si 26 ans la am, 26, ñu naan ko a fay, mu jóge fële nag ca Kaolack wala mu bàyyeekoo foofee nag ca poste frontalier boobee nag la ñu ko daal di jàppee, mu yor lu tolloog 100 pilules yu nga xamante ni si mu ngi ko dissimulé ci ab sac bu nga xamante ni si nag sac gu nylon la. Nee nañ nag dañoo jàpp ni ñoom ñooñee ñoo daal dee bokk li nga xamante ni si ni nag mooy akub réseau. Ba tey ci ay xibaar sax nag ñu daal dugg tuuti ci langue politique gi. El Malick Ndiaye di président fële ca pencim ndawi réew ñi daal di porter plainte journaliste bi di Bachir Fofana. Journaliste boobu nag mu koy toppee sax nag wala ñaar ci journaliste lañu, parce que nag kenn ki nee nañu Bachir Fofana la, waaye keneen ki Adama Gaye lay wuyoo. Ñu leen di toppee diffusion de fausses nouvelles, diffamation ci wàllum li nga xamante ne si nag mooy jënd bi nga xamante ne si ñu ngi koy wax jëndu ko oto fële ca l'Assemblée nationale, maanaam ñun jëndal nañu oto député yàq lu ne mel. Madiambal Diagne génn duggal ca làmmiñam. Nee na nag ki nga xamante ne si mooy Bachir Fofana dañu ko daal di convoqué ci police ginnaaw ab plainte bu nga xamante ne si ni nag jot na ko ci kii di président ca pencum ndawi réew ña di El Malick Ndiaye. Loolee la kii di Madiambal daal di wax. Madiambal tourné yi daan ne waaw ci daal du nag ay mbirim plainte nag dafa daal War a leeral la nga xamante ne si ni nag mooy mbir mi, ana rek nan la demee, maanaam jënd ak oto yooyu ñuy wax ak jënd na koom jënd ko, dafa war a daal di leeral ana rek fan la nag yëf yi daal di amee. Loolee sax nag la kii di Madiambal daal di génn wax tey it di wax ni que moom moomee mu ngay soutenir ña nga xamante ne si ñooy confrère am yooyee nga xamante ne si ni nag ñooy journaliste yi. Ay ca mbokk yi, li ma firusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen nekk, bàyyi nañ ci jàmm. Naka suba si? Mu ngi noonu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop Diop Diop, maa ngi lay ziar depuis la Mauritanie. Ay ca bisous bisous à toi. Serigne Niang, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ba yaa ngi ci jàmm. Ñang Laay, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Abdou Razak Seck, maa ngi lay ziar. Ay teloo Ndaam, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu wér a wér, bonne journée à toi aussi. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér, yow it na jàmm pan sa kaw, macha Allah rabbi. Ndiaye Modou, maa ngi lay ziar. Pape Si Saliou Silla, ça va? Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm. Dodo Gueye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Ndiaye, maa ngi lay ziar. Yaya Kane from Libreville, maa ngi lay ziar bu wér a wér, di ziar ñëpp mbokk internet yi. Mu ngi noonu, tey nag fay bi ma yoon indi xaw na nekk lu doy waar tuuti rek, waaw, wala doy na waar bu baax a baax. Kon ne leen tës xalaas maa waar. Waaw, mbir mi daal, mbokk internet yi, benn traiteur la. Traiteur bi moom lakk na 50 moom. Fan yi viol yi daa gën a takkarnaas. Traiteur bu làkk 50 ans, ñu ni lu mu def moom daal, ab xale bu am 5 ans la doon noggatu, dugal ko ci ab bâtiment bu nga xamante ne si bâtiment construction la, yor ay amuse-gueule am. Amuse-gueule mooy amuse bouche. Man bu gars yi ne amuse-gueule rek, affaire ay ree la may defar. Ñun amuñu ay gueule quoi quand même. Amuse bouche, voilà. Amuse bouche yi genre ay salé, ay sucré, des trucs comme ça yooyu noonu daal, nga xam ne xale yi dañu koy bëgg, mag bëgg na ko, xale bëgg na ko. Yooyu la yoroon daal, yóbbu ko, yóbbaale ko pour noggatu ci xale bi, pour su ko joxee xale bi, xale bi def ko li ko neex. Mu futti xale bi ba mu set. Benn waay nag heureusement moo ko séen ba muy dugg foofu. Fan yi daal violeur yi neex la wuñu lii de, kontaan naa ci, macha Allah rabbi. Ku ci bala ngaay def la nga def nag lañ lay jàpp, te looloo ma ci gën a neex. Mbokki internet yi, waa ji mu ngi koy seen muy dugg ci li nga xamante ne si mooy bâtiment bi, yóbbaale xale bi. Jaaraama waajooje, bu ko neexoon mu ne sama yoon newu ci, xaw ma xale bi, xaw ma waa ji, sama yoon newu ci. Heureusement mu bàyyi ko tuuti akub diir, mu ñëw ne fa jalañ, fekk ko fa. Ndeke waa ji flirté na ak xale ba bëggoon a yegg ci kawam. Xale bu am 5 ans, ci ko am 50 ans, nga magee ko 45 ans, mu mat la sët ba sëtaat, nga bëggoon ko def jéyi ji. Dama waaru man ci réew mi, man xeetu vice yi may gis ci réew mi tiital na ma, jaaxal na ma. Mbokk internet yi, bi loolu amee mu bëgg a weddi, waa ji yuuxoo ko, koñ bi ñëpp génn ñëw. Bi koñ bi ñëwee, mu ni leen xool leen, dafa simmi xale bi ba mu set. Tubaab preuve la bëgg. Bi ñëpp ne ko nag jàpp nañ ko la main dans le sac nag, ñu jangat jangateeg moom yóbbu ca poste ba. Déjà yow nga yàq sa liggéey, yàkkal sa njaboot, utal leen way guddul fay ci loo xamante ne si mun ban bànneex nga ci mën a am, loo xamante ne si da ngay sàcc pour am ci bànneex, taam jabar ami doom. Awaa baax na ba mu sotti. Bu ñu ko yóbboo nag, mu laal weer bi ne moom daal yeggu ci kaw xale bi, defu ko, waaw, da doon neexal xale bi, patati patata yu kenn xamul. Mënul daal expliquer li nga xamante ne si nag moom foofu loolu la doon def ak xale bi daal. En tout cas lu ci mën daal, moom moomee dañu ko fas yéenee defeere, moom traiteur boobee. Yow du ma lekk sa lekk de, waaw, du ma doo jaay ba ma jënd ko. Waaw, doy nga waar torop. Nii daal xew ci réew mi, kenn xamul lu mu doon. Mbokk internet, bu ngeen ci amee xalaat moom, wax leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Kevin Maysa, maa ngi lay ziar, ci loone baa ngi ci jàmm. Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar, ba yaa ngi ci jàmm. Ku ma tuddul, je pense que yéen ñëpp tudd naa leen. Ah, mbokk internet, Arouna Ka, maa ngi lay ziar aussi, ba yaa ngi ci jàmm. Frontière Mali Sénégal, wax naa ko ne ah, Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mbokk internet yi, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Waagaan, tey gisuma la de, ba yaa ngi ci jàmm. Yaag sama doom baay Basirou Samb, ziar naa leen bu wér a wér. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, ba suba incha Allah rabbi. Jox leen ma seen xalaat ci commentaire yi. Ayca,